الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy bindub 51 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Ci bind yi weesu ñoo ngi woon ci ay waajur, ndaka la baax jëme ci ñoom ak rafetal jëme ci ñoom di doone sabab ci am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ak aku xaritoom. Ba tey ñu àggale ci bunt boobu, jëfal ay waajur jëf yu rafet ak jiital leen ci seeni bëgg-bëgg, ci taxawee seeni bëgg-bëgg ak fajal leen seeni aajo. Kooku dafa bokk ci jëf yi gënal Yàlla ci jëf yi, waaye dafa bokk ci jëf yi nga xam ne bu la ko Yàlla baaxee, baaxee na la aw yiw wu rëy rëy woo xam ne sax bis booy ñaan borom bi tabaraka wa taala, boo ko ci ñaanee ci jëf yooyu ngay jëfal say waajur, loolu mën naa doon loo xam ne lu tax sag ñaan di nangu la, nangu gu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Liy wane loolu mooy xadis bi nga xam ne Abdullah ibnu Umar radiallahu anhuma moo wax ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ñetti gaay ci ñi leen jiite woon dañoo nekkoon di dem, xañ na dañ doon tukki, ba guddi ga jot ñu daal di fanaan ci benn xunti, mooy montagne yi, xar-xar yooyu muy xar nga xam ne day mel ni néeg ci biir, ñu daal ci fanaan. Nee na bañ ko dugg, bañ duggee ca biir, benn doj jekki-jekki rek wadd daal di sakk bunt bi, te fekk ñi ngi ci biir. Ah, ñu ne ñoom ñi nekk ci biir, ñoom ñett lañ, ñu ne tey di tey day kenn dara mënu leen a musal ci xeer wi wadd ba sakk bunt bi, lu dul ngeen ñaan Yàlla ci seen jëf yu baax. Xam nga ne xeer wi ñoom attanuñ ko, mënuñ koo yëkkati. Montagne yi dafay am ay xeer yoo xam ne xeer yu rëy lay doon, nga xam ne ay toni ton lay peese, te léeg-léeg day jékki-jékki rek daanu. Léegi nag wenn ca xeer yooye moo jékki-jékki rek daanu. Bi mu daanoo nag mu sakk buntu xunti moomu ñu dugg noonu. Ñoom ñett ñu ne tey moom dara du leen musal ci xeer wi lu dul ngeen ñaan Yàlla ci seen jëf yu baax yoo xam ne yéen a ko defoon. Maanaam ku ne day xool ci yéen jëf yu baax yoo xam ne moom nga gën a yaakaar ci say jëf, nga ñaane ci Yàlla ne Yàlla, man ka defoon naa nangam, bu fekkee ne nangul nga ma ko, génnee ñu ci xat-xat bii ñu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne benn waay ca ñoom daat ne: yow borom bi, man de dama amoon ñaari waajur yoo xam ne yu mag lañ, Mag lañ. Daawuma bu ma rattee soowum ngoon mi, maanaam bu ma demee ratti ba ñëw, daawuma nangoo naan njëkk ma leen di jox ñoom ñu naan. Niki noonu daawuma nangu sama waa kër it naan lu dul ñoom ñu naan ba pare. Xam ne daal bu ma daan indi soow mi moom du ma nangu kenn njëkk leen a naan. Ñoom ñaari waajur yi fu ñu jaar dañuy naan ba noppi, ma door a naan, soxna yi naan ak doom yi. Nee na benn bis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali lii waajoo ji wax, waajoo ji nga xam ne moo am ñaari waajur yu mag yi. Nee na benn bis may sàmm ba sori, nga xam ne di wut garab yu muy wattal juram gi ba far sori nag lool, mënuma delsi ci ñoom ba bi may ñëw fekk ñu nelaw. Nee na ma daal leen di rattal seen soow moomu, bi ma ñëwee ma fekk leen ñuy nelaw, moom bañ a njëkk a naan samay waajur. Nee na ma bañ leen a njëkk a naan wala sama njaboot di leen njëkk a naan. Nee na ma ñëw taxaw, koog bi ma leen rattal maa ngi ko téye di xaar ñu yeewu. Nee na gone yeeg yépp nekk ci sama wet di jooy, waaye may toog di leen xaar ba jant ba fajar. Ba fajar ga jotee ñu door a yeewu, ñoom ñaari waajur yi. Bañ yeewoo ñu daal di naan, nga xam ne bañ naanee ba pare moom ñii la door a mën a naan nag. Waa ji daal di ñaan Yàlla, daal ni yow borom bi, bu fekkee ne lii de dama koo def ngir sàkku sa ngërëm, wutal ñu génn waaye ci lii ñu nekk ci xeer wi nga xam ne moo sakk suñ bunt bi. Ndaka mu wax loola, xeer wa daal di darngu ba nga xam ne am na lu feeñ, maanaam bunt bi am na lu ca feeñ, waaye nag feeñul lépp, maanaam xeer wa dañul lépp, waaye daal am na lu ca dañ. Am na ci beneen xadis boo xam ne dafa wan ne ceer ba moo dañ, maanaam boo xaajee daal ñetti xaaj, benn xaaj moom dañ na. Keneen ke moom daal di ñaan, moom lam ñaane mooy moom dafa amoon benn doomu baay taxam bu jigéen boo xam ne daf ko bëggoon bëgg gu méttee méttee métti, ba bëggoon koo sàkku ci wàllu sëy ak moom, ci njaaloog moom, mu bañ. Ba Yàlla dogal ab bekkoor bu mag ñëw ba doomi baay taxam boobu ñàkk gi sonal ko lool, xamul nu muy def, mu ñëw ci moom pour mu dimbali ko. Waa ji daal di koy gaaral ne ko mën na koo dimbali, waaye ci kaw ci sartu mu jox ko boppam. Moom it comme que xamul nu muy def, mu nangul ko ko ndax ñàkk pexe. Waa ji bi mu demee ba bëgg a tëdd ak moom ba tiim ko, jigéen gi daan ne ko te nga ragal Yàlla te nga bañ a sëy ak man lu dul ci àqam. Waa ji daa di fàttaliku, daa di ragal Yàlla, daa di jóg bàyyi ko, te fekk da ko bëgg ba dof sax, daa di lam ko joxoon noonu mu bàyyi ko ak moom, may ko. Waa ji daa di ñaan Yàlla ci loolu mu def, bu dee ne Yàlla rek a tax, Yàlla na ko génnee ci jafe-jafe bi. Xeer wa it daa di dañaat, waaye ba tey des na, maanaam ba tey mën a guñoo génn. Keneen ka ci des daal di ñaan, kooka moom dafa am kum luwe woon di ko liggéeyloo. Ba mu ko liggéeylee ba pare mu fay ko lam koy fay, lam ko fay nag neexu ko, neexul waaja, waaja gedd ko dem yoonam. Mu jël loolee mu ko fay di ko yaxanalal, di ko yaral, mbir may màgg di màgg di màgg bañ bari, mu doon ak jur gu bari. Waa ji ñëwaat fa benn bis ni ko te nga ragal Yàlla nga jox ma sama pay. Mu ne ko gis nga, demal ca jur gee ngay gis, lépp yaa ko moom. Waa ji daal dem yeewi lépp, daal di dem yóbbu. Moom it mu ñaane Yàlla ci loolu ne lii di bu fekkee ne yow sa jëm rek, yow borom bi moo taxoon ma def ko, Génnee ñu ci jafe-jafe bi. Xeer wa daal di dañ ba jeex, ñoom ñett ñëpp ñu ànd génn dem seen yoon. Kon ci xadis bi bokk na ci jëf yi nga xam ne ñett ñu baax ñii kenn ci ñoom jëf na ko ba mu doon sababu seenu génn, mooy baax jëme ci ay waajuram ak jiitalu ay waajuram ci boppam, fonk leen fonk goo xam ne fonk ko sax ak njabootam, ba nga xam ne ñoom ñii ba ñuy nelaw sax mu taxaw yi yore soow mi, xiif lool bëgg naan, ak njabootam xiif lool ñoom it bay jooyeloo, waaye teewul mu ne duma naan, du ngeen naan li feeg samay waajur yeewuwuñ ba naan, te sax nag bëggu leen a yee ñoom seen bopp. Xoolal gii baax jëme ci waajur ak xoolal gii fonk ay waajur. Loolaa tax joojee jëf day bam tàllalee borom bi di ci ñaan ne Yàlla, lii ma doon def, bu dee ne sa ngërëm rek taxoon ma koy def, génnee ñu ci jafe-jafe bi, Yàlla daat koy génnee ca jafe-jafe ba ca saasa. Dañuy jariñoo it ci xadis bi moo di ne bokk na ci xeetu tawassul yi mooy ñaan Yàlla di ko jaare ci dara. Bokk na ci yiñ ci yoonal mooy ngay ñaan Yàlla di ko jaare ci say jëf yu baax, ni Yàlla, ah, maa ngi lay ñaan ci jëf jii ma jëf, fekk dangaa jëf-jëf ju baax, moo xam dangaa julli wala ak woor la wala joxe la wala fonk say waajur la ak baax jëme ci ñoom, wala sa jokk mbokk la, wala lépp lu baax loo xam ne daal yaa ko taxawe, loolu nga di ci ñaane borom bi tabaraka wa taala, loolu mën naa tax ba sax ñaan nangu, comme nii mu ñëwee ci xadis bi. Kon boobu xeetu tawassul moom bu ñu yoonal la, mooy ngay ñaan Yàlla ci sa jëf yu baax, ne Yàlla, maa ngi lay ñaan ci jëf ji nga xam ne jëfal naa la ko wala def naa ko, daal di tudd jëf ja ne nga may ma nangam ak nangam. Loolu fekkee ne jëf ja Yàlla rek a taxoon, loolu mën naa tax sax ñaan gaaw a nangu. Bu fekkee ne nag keneen a taxoon moom, nga xam ne bi nga koy jëf da nga koo jëfoon ngir ngistal wala nit ñi tàggale ca wala yu mel noonu, boobu moom njërul nga cee ñaane, ndax jooje jëf daa amul wëloor ca kanam borom bi tabaraka wa taala. Borom bi bépp jëf lu mu rëy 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 rëy, feeg nekkul ne moom dong dong moo tax, moom dong moo tax, xamal ne du ko nangu, jooje jëf du tekki dara fa moom. Waaye bu dee moom dong a tax nag, maam da nga koo jëf rek ngir Yàlla kese, jooje jëf moom ju rëy lay doon fa moom borom bi tabaraka wa taala. Nga ñaane ci Yàlla, loolu mën naa tax ba sa ak ñaan mën a nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am waaju ñëw ci moom ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foo dégg ñu tudd ko rek, gaawal julli ci ñoom, ci moom, ndax nee na ku nay mooy koo xam ne dañ may tudd du julli ci man. Kon nag fexeel mukk ba bul bokk ci ñi nay. Fuñ foo dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, gaawal nga julli ci moom, waxal sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am waaju ñëw ci moom ne ko: kan moo gën a yay ci nit ñi ci ma rafetal sama ànd ak moom? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: sa yaay. Mu ne ko: ko ca topp? Mu ne ko: sa yaay. Mu ne ko: ko ca topp? Mu ne ko: sa yaay. Mu ne ko: ko ca topp? Mu ne ko: sa papa. Kon ki gën a yay ci nga gën nga rafetal jëme ci moom, ki gën a yay ci nga baax jëme ci moom, ki gën a yay ci nga defal ko lépp loo xam ne lu baax la, mooy sa yaay. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam baamul ko ko ñetti yoon ba mu xam ne yaay moom amul dara lu mën a toll ne moom. Bu ko defee nag papa ji door a ñëw. Ginnaaw ay waajur nag ñeneen ñi door caa topp. Mbokk yi nu mu gën a jegente rek noonu la ñuy gën a yaye. Waaye yaay moom amul dara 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 lu koy jiitu. Ginnaaw yaay amul dara lu ci jiitu papa. Ndiki noonu nag bu ñooñu jàllee papa ak yooyu, dañuy xool ñi ci gën a topp. Toujours yi nit ki fi mu kim jokk ci yow ba doon sa mbokk, wàccuwaay bi muy ba ko kookee mu jokk am rek, moom it moom lay am. Masalan sa tante, da nga koy jox wàccuwaayu sa yaay, sa baay tax Mooy sa rakki papa wala magam, nga jox ko wàccuwaayu sa papa. Ndiki noonu sa maam, ndiki noonu sa bàjjan, ñu ñëpp wàccuwaayu sa papa la ñuy yor ci yow. Looloo tax la ngay defal ay waajur ci mbaax, boo gisatul woon say waajur, dee leen ko defal ñoom. Boobaa day mel ne say waajur nga koy defal. Place boo mën a teg say waajur, boo demee ba gisatoo say waajur, teg leen fa ñoom ñooñee. Moo tax am na benn saxaaba boo xam ne dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Man de dama def bàkkaar bu mag, ndax danaa am ak tuub?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Ndax am nga yaay?" Mu ne ko: "Déedéet, mooy faatu na." Mu ne ko: "Ndax am nga tànta, mooy sa rakk yaay wala sa mage yaay?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Demal nga baax jëme ci moom, demal nga defal ko njekk." Xam ne loolu bu ko defee mi ngi mel ne kon defal na ko ay waajuram. Bu ko defee loola doona doon ak tuubam, dana doon loo xam ne luy mën a fari bàkkaaram la. Ba ci sax sa xariti papa ak ñi nga xam ne sa papa da doon def ci ñoom ay njekk ak ñoom ñëpp, ñooñu fonk leen day bokk ci fonk ay waajur, baax ci ñoom day dugg ci baax jëm ci say waajur. Loolu buñ ñëwaatee ci bind bi ci topp ci la ñuy leeral. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك